Incha Allah.
Yàlla ñu Yàlla defal cat.
Amiin Seck.
Defal ñu ko, defal ko mboolem jël.
Amiin, amiin Seck.
Coalition Benno Bokk Yaakaar bu Géejawaay, kii di directeur bu LONASE di Lat Diop dox na ci ay jéego yu am solo ba dajale njaboot gi, ba mbooleem ñi nga xamante ne ni amoon nañu leen naqari ci bile coalition ba génn ci, ñu ngay wéy di delluwaat ci boobee coalition. Bés bu Yàlla sàkk ñuy nemmeeku ñu geddoon coalition bi dellusiwaat ci biir, àndaat ak ñoom ca liggéey ba, di nemmeeku ñu bokkul woon ak ñoom gis-gis di rallier ci bile coalition, di ànd ak ñoom ci liggéey bi dëgmal élection législative yi. Te liggéey bu rëy bu rafet boobee, njiital LONASE di Lat Diop moom moo koy amal. Ci bile taxawaay nag moo waral Racine Ba, nekk adjoint au maire de la ville de Guédiawaye, bàyyi lépp lu mu jàppoon te dellusiwaat ci keppaaru Son Excellence Monsieur le Président de la République, fas yéene àndaat ak ñoom ci liggéey ba, ànd ci ak mbooleem ñamu àndaloon ci élection yi ñu génn.
Yéen ñi ma àndal, xam ngeen ni yónnee nañ ci man ñaari yoon di ma woo. Yónni na fi premier ministre Mimi Touré. Mu ñëw ba fii ne ma président ma yónni, ma ne ko man aw ma soxla, ndax boobu pare naa ci te tourné naa, te li ma yéen xam ngeen ko. Ñu yónnee waat jataay boo xam dañoo woo ñëpp ñi meroon, ñun ñii ñëpp kenn demul parce que pare nañ ci. Waaye président woo la, massawu la, même bu la joxul benn teraanga. Damaa bëgg ngeen dégg ma, du teraanga am fa yóbbu, ndax jëlewu ma fa teraanga. Mu massaw ma, ma xëy ku ñu naan gendarme Camara, naam directeur Lat Diop moo ko dox ak ministre Néné Fatoumata Tall ak Aliou Sall. Mu woo ma ne ma président soxla na la, yow ak ñi nga àndal. Ah, man na nag ginnaaw kii defal na ma teraanga gii, dinaa dem wuy jóg. Laata may dem, ma dajeeg sama njabootuk bopp gii, ne leen de woon nañ ñu ba sonn ñu bañ, waaye lii nag woote bii daa wuute, ndax ginnaaw moom moo ñu soxla te nee na pour l'intérêt supérieur de la nation danaa dem wuy jóg. Seen baat laa demee. Ba ma demee ñu saafonte, waxante ay kàddu yu rafet. Mu ne ma nag damaa bëgg ñu waxtaan. Réew mi daa toll foo xam ni kenn du ko tayle, dañu toll ci crise, dafa métti, te cohabitation du loo xam ni Sénégal toll na foofu. Mu ne damaa bëgg ngeen ñëw, yow ak ñi nga àndaloon ñépp, ngeen jàppale ma man président de la République. Bu leen xool nit yi may teg, ndax moom ci boppam ba ñuy wax xamul sax ñan ñoo lekk ci liste yi, waaye mbooloom ku ma ci teg rek na ngeen ma ko jàppaleel te xam ne man sama jëmm ji moo tax. Ba mu ma waxee loolu, man noppi naa lijjanti ñan ñoo nekk ci liste yi. Ci laa ko ne président na fi yem, liñ ñu wax dinañ ko def. La tax ma tontu ko boobu, xam naa ne sama njabootu bopp gi lu ma jël décision danañ ko def, ndax sama xew boobu ba muy dal, ñoom ñoo nekkoon ci waañ bi, ñoom ñoo nekkoon ci ndugg yi, ñoo nekkoon ci organisation yi, ñoom ñoo ma njëkk a taxaw, te lu ma dal dal seen kaw.
Gannaaw tànk jàmm yi mu dox moom Lat Diop ba jëmm ji dellu siwaat ci coalition Benno Bokk Yaakaar, moom Racine Ba la mu jàpp mooy réerowu ci benn yoon ak njaboot ji nga xamante ni moom la àndal ci liggéey bi, ndax lépp lu muy dugg suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, dana ci ànd ak ñoom, dana leen tàggu, dana leen yëgal, te ñoo fas yéene ànd di xàcceendoo ko dóorandoo.
Su ma nee waaw ñu ne waaw, su ma nee déet ma ne déet. Ba ma jógee foofu, ma dajawaat ak sama nawle yi nga xam ne gënuma leen ci dara nag, ñu wóolu ma, jiital ma, ñuy ay conseil di ay adjoint maire comme man. Ma wax leen li tax président ba ma waxee ci saa si ma tontu ko, ñu ne ma ñun ñëpp ànd nañ ca loola. Lii moo waral ñoom ñu ñëw, ñoom ñëpp àndaat ak man ci taabal bii, xamal leen ni président li mu wax ñu gunge ko ci élection yi nga xam ne mi ngi suñu kanam, xool nit yi nga xam ne ñoo fa nekk te ay nitu boppam la te choix boppam la, fas yéene nañ ko cee jàppale ba Yàlla may ko cee ndam. Lii mooy wax ji nga xam ni bëgg nañ ko booleeg bokk ak askanu Géejawaay, bëgg ko booleeg Sénégal yi yépp. Li ñuy wax nag nëbbatuwuñ ci, soxlawuñ ci permission kenn. Suñu njabootu bopp la ñu dajale te sañ nañ leen wax fu ñu xool, te am nañ yaakaar fu ñu xool da ngeen fay xool.
Gannaaw bi mu tàbbee nag ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne fi la jóge woon, réeroo doxoon seen diggante ba élection locale yi ñu génn, ku nekk wutali sa bopp. Jàpp na ne bu ñu dellu siwaatee yokk doole yi, lépp loo xamante ne nii président sàkku na ko rek ci élection législative yii ci diwaanu Géejawaay, ñoom danañu ko yëkkatiwaat tegaat ko ci ay loxoom, ndax am nañu ko, mën nañu ko, te résultat yi ñu def ci élection locale yi war na tax bu ñu ko diggee président de la République mu daal di koy gëm.
Naam, ñoom nag ñàkkoon nañu ndax suñuy baat, kon ñun bu ñu ñëwee war nañoo gañe. Ngalawaay bu ñu naxante ni ñu sonnee woon ci législative yi, nga am suñu bopp lañ doon wutal, di dugg kër par kër.
Koñ par koñ di réunion ba bët set, taluñu ko, lekkuñu, naanuñu ngir ay daraja wala ay ndomb. Nañu laxasaayee noonu noonu, ndax xam nañ ni kiñ ko séqal, bu Yàlla defee li gën, dana yokk réalisation yi nga xam ne jotoon na ko def ci Géejawaay. Géejawaay delluwut ginnaaw, mooy troisième ville du Sénégal. Xool leen lim fi def comme réalisation. Bu dee grande mosquée, président def na ko fi. Bu dee université, président def na ko fi. Bu dee BRT, président indi na ko fi. Bu dee leneen ak leneen, ENO indi na ko fi. Réfectionné stade yi, def na fi des réalisations majeures yoo xam ni c'est palpable, te loolu yëpp dafay gën indi un mieux-être pour la population de Guédiawaye.